Jërë ngeen jëf. Suñu baar.
Waaw, góor gi, maa ngi lay nuyu.
Ablaye, Ablaye.
Waaw, góor gi Ablaye, maa ngi lay nuyu bu baax. Xam naa ñetti baat rek, parce que man ak Bayna, Yàlla def na ñoo bokk benn bis bu ñu defeere no garde à vue laa ko fekk foofu central, mais ñoo fa nekkandoo woon ak ku ñuy wax Biram, nekk ku dëkk Wakam, ak yeneen ñaari boy.
Jàkkaarloo rek.
Ñooñu la Bart tuumaal kane ñoom ñoo lakk këram, ñoo ko doon jéem a lakk. Paa bi moom li ko ci dugal mooy moom la doon junj naan moom moo leen dalaloon foofu këram xaw ma. Mais di wax rek li ma dégg fii léegi ñu naan ay Bart da leen a jëlal avocat ak yooyu, loolu moo tax su ma ko waxul xam naa bay na bu génnee seetaan vidéo bi du ma ko baal, parce que man xam naa lépp ndax ñoo bokkoon nekk garde à vue. Bart dafa bëggoon a neexal émission mag Maïmouna Ndour Faye rek, parce que booba waxoon naag ab Macky Sall ne ko man maay dooley Pastef, maa doon yëngal 2021, soo ma jëndee dootuma Dakar dootu yëngu. Jour boobu Dakar dafa yëngu, kër Matar ba lakk ak yooyu, mu jël émission ci Maïmouna Ndour Faye bëgg koo justifier, ci la fexe ba jàppalu ay nit, daan ne ñi ma jàpp sax kenn dëkku ci Dakar. Mais xam nga ne yow ñetti booy yoo xam ne jàppee woo leen ak butéelu essence, jàppee woo leen ak briquet, kenn ki yéen a jàkkaarloo kër, bu lakkee seen kër mook sa kër lakk, sa kër, sa këram lakkaale, nga ne ñoo doon lakk sa kër, xam nga ne waxoo dëgg. Deuxièmement mooy ñooñu ñu ngi ci kaso bi, muy Bayna Gueye. Bart jëlalu leen avocat, xamul ci ñoom dara. Lu mu si wax, bu fekkee waxu ko jëlu ko, bu fekkee moo ko wax waxul dëgg. Parce que dégg naa ko ci télé bii mu naan booy yi génn nañ, naan ñi lakkoon sama kër bàyyi nañ leen. Dégg nga, te loolu ñooñu ñi ko tuumaal bañ nekk prison, ñooñu ña nga kaso ba tey. Di ko wax moom ci kaso bi la, heure bii ci kaso bi la ko waroon a fekk, parce que dafa fen. Parce que këram Bart am na ay caméra de surveillance. Léegi bi ma fa jaaree sax maa ngi koy xoolaale loolu ba xam. Donc boo waxee ne ay nit ñëw nañ sama kër di lakk kër ga, lu mu néew ne waroon ngaa bàyyi police mu def ay recherche ci caméra yi, ñu xool ba xam li nga wax dëgg la, parce que caméra yaa ngi foofu. Mais loolu lépp ay fen la. Waaye li tax ñoom ñu tëdd ca kaso ba, police moo la gën a xam ne ñooñu waxuñu dëgg. Gis nga bay na bu génnee dina ko wax, biñ koy defeeree dañ ko wax ne ko dañoo jëlee Sonko fële nga mer di manifester wu. Man maa la wax loolu tey, biñ koy entendre maa ngi toog, bay na ne non, man kenn andiwu ma fi pour loolu, dañ ma andi parce que dañ Bart moo ma tuumaal dama doon lakk këram. Mu ne ko juge bi ne ko non, yow kenn procureur bindul loolu sa dossier. Bay na bu génnee dina leen ko wax, bindul loolu sa dossier, manifester lañ la bindal. Mu ne non, man kër Bart lañ ma waxal. Mu ne ko non, manifester. Cela veut dire que xam nañ ne dossier boobu du dëgg, bëgguñu ci avancer, ñu collé leen ay manifestants. Mais dossier Bart boobu bu bay na géey génnee dina ko waxal boppam te yàggatul. Tëjuñu ko parce que da doon tëj taal kër Bart, parce que biñ enquêté rek xam nañ ne Bart waxul dëgg. Léegi nag temps boobu nag Pastef moom bu ñu la jàppee nga yor lii sax lii, dinañ la collé motif ba tëj la. Comme ba Pastef la bokk, élément Abdou Karim Gueye la, nitu dëgg la bokk. Ba bañ nekkee central dafa mel ne këram la nekk, parce que dañ ko yàgg a jàpp, daf ko miin. Ma ngay kaf ak ñoom di ree, mais fexe nañ ba defeere ko. Bi mu demee ci juge bi dañ ko ne topp ñu la parce que da nga doon topp lakk kër Bart, parce que xam na ne loolu du dëgg. Ne ko dañ lay topp parce que yow da nga doon manifesté wu. Moom ak ñoom ñëpp, ñoom Pa Biram ak ñoom ñëpp, loolu lañ leen tëjee, parce que waxu Bart boobu xam nañ ne ngelaw la, ay fen la. Voilà, leader politique bu toll ne moom nag bu mënee nekk ci dëkk bii di génnee fetal di fetal nit ñi, soo waxee di fen, comme àndal wor la, kooku moom mook askan wi la, waaye du mook ñoom bay na. Voilà, jërëjëf.
Bismillah, maa leen di fay, salaamaaleykum.
Mooy démarrage campagne bi tey, ñu gis nga daal di fusionné wu ak ñi nga xam ne ñooy waa Modap. Tey ñu teew si Kër Bana Gaye, ban kàddu nga yëkkati?
Waaw, def naa ni d'abord maa ngi leen di li ñuy wax en anglais welcome si fii nga xamante ne mooy commune Mermoz Sacré-Cœur, xam ne fii laa juddoo, màggee fi, yeroo fi. Donc di rafetlu liggéey bi ngeen di def, yéen presse en ligne, yéen presse en général. Te gëm naa ni tey bu lépp mënee feeñ ci dëgg, yéen am ngeen ci part de responsabilité, te ñu ngi koy saluer bu baax, te di ñaawlu encore une fois traitement bi ngeen di subir sur le terrain, que ce soit le terrain normal comme le terrain politique, parce que am na benn unbalance, c'est-à-dire benn différence bu am par rapport ak presse extérieure bu ñëwee ni ñu leen di traité ak yéen presse locale bi ni ñu leen di traité, rawatina nag suñu njiit bi nga xamante ne mooy le président Macky Sall. Lépp loo xamante ne lu am importance bu ko waree wax, du ko waxee ci xaralewu Sénégal. Donc gëm naa daf ñoo xeeb.
Waaye xeebal boobu moo ko jural lii, ndax xeeb bu mu ñu xeeb rek na xam ne ñu dañ koo jàpp ndax mooy suñu président de la République. Waaye tey nag Sénégal doyal na ci moom sëkk. Ni mu doyalee si ñun, doyal ci nguur gi, ñun ñoo ko gën a yàkkamtee doyal ci moom. Waaye na ko teg ci yoon, ci jàmm ak salaam, mu dem, keneen ñëw, ñu defar Sénégal, incha Allah. Léegi am na lu ma bëggoon wax, parce que tamit fii ngeen ma fekk nii, fii mooy kër Bayna Gueye. Te ku xam Bayna Gueye xam nañ engagement am. Naam bokkul Pastef directement, dafa bokk ci li nga xamante ne mooy mouvement wu Karim Xrum Xax, nitu dëgg. Waaye nag nitu dëgg ak dëggoom boobu mu nekk, te ñun ñuy woote patriotisme, te patriotisme sans dëggu amul sens. Donc loolu moo tax tey xëy na nattu bi dal ci kawam, waaye nattu bi dafa dal ci kawam ci injustice boo xamante ne kii di le maire Barthélémy Dias moo ko teg ci ndondam ci lu dul dëgg. Xëy na dafa bëggoon buzz rek, loolu la ñuy wax en anglais bad buzz. Xam naa dafa bëggoon bad buzz rek, bad buzz bi nag mujj doon nag bad view. Parce que moom instant bi il n'est rien d'autre que un maire qui s'est tiré une balle au pied. Parce que tey munoo nga jël sa ndaw boo xam dala daan xeexal ci lu bari nag te lu ñu xam, nga jël sa ndaw di sa dëkkandoo, boo ci amul kersa ci moom sax nga am kersa ci ay waajuram. Ndax ku ñu jëloon sa doom tëj ko ci kaso bi doo am lu la neex, nga sosal ko tëj ko ci kaso bi ba ñu tëj ko. Waaye yéen ngal la yéen ñu ne yaa yow da nga koy utal avocat, yow koy nax sa bopp ngay nax, parce qu'il faut pas être hypocrite quand même. Waaw, Bayna Gueye, tu es en prison, mais tu es en prison dignement. Nous sommes tous en prison. C'est la prison couverte et la prison découverte. Mais incha Allah dinañ xeex ba nga génn retrouver sa liberté pour ñu ànd defar Sénégal, ndax le Sénégal a besoin de ses enfants, pas en prison, mais dans la société, pour construire un Sénégal nouveau, incha Allah.
Solo sa diggante ak Ousmane Sonko ak Diomaye, loo si wax ak
Ousmane Sonko, Diomaye, ils font partie des enfants du Sénégal. Donc quand je parle des enfants du Sénégal, je mets d'abord le président Ousmane Sonko qui est notre leader, et je mets en second notre leader bi nga xamante ne encore une fois dans le parti, qui est Diomaye Faye, qui est aujourd'hui notre candidat. Que ñoom ñëpp ak ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso bi ñu tëj leen injustement, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen liberté, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ñu retrouver encore seen famille, ndax Sénégal namm na leen. Donc asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, aywa, bismillah.
Cheikh Omar Bamba Diop mi nga xam ne moom la nekkoon.
Ñoom ñaar ñoo bokkoon cellule, voilà.
Waaw, jërë ngeen jëf. Di am mbégte di ñëw fii ci kër Bayna ngir mu xam ne kenn la ci ñun, ñu nit kenn lañu ci moom. Ndax jàng nañ ci kaso bi ne lii taxawal, lii tax ab société mën a àgg fa mu bëgg àgg, muy ñëpp àndandoo joxante loxo. Un pour tous, tous pour un. Buñ dundee, buñ nekkee ci kaso bi, ci lañ ko dund dëgg dëgg dund. Bayna Gueye nag, ci moom laa njëkk a déggee phrase bi: ce combat n'est pas à déléguer. Ce combat n'est pas à déléguer mooy li Yàlla waxoon yonent bi: laa tukallaf illa nafsak wa qaatil fi sabilillah laa tukallaf illa nafsak. Maanaam xeexal ci, wootal ci yoonu Yàlla. Loolu nag yow rek yaa ci responsable ba keneen ku la ci mën di fekk, yow xarridil muminin, ba ku la ci mën di fekk ma fekk la ci. Moo tax maanaam ma nga ca kaso ba, man daanaa dajeeg moom social, di dajeeg moom télécentre, dajeeg moom jour de visite. Waaye mosumaa gis nit ku jovial comme Bayna. Mosumaa gis nit ku am moral bu kawee comme moral bi nga xamante ne moom lay am. Muy jëmm joo xamante ne li tax la muy dund ci kaso ba méttiwul ci moom mooy cause bi ko fa yóbbu dafa ëpp 100 000 yoon la muy daj ci yaram. Te damay wax ne ñun dans la prison, sëñ Mame Pathé Mbaye mën na maa seede, on n'a pas été dans l'enfer carcéral, mais on a vécu la béatitude de la prison. Ndax li ñu fa yóbbu mooy Sénégal, li ñu fa yóbbu mooy la mère patrie. Te loolu moo ëpp lañ fa doon daj suñu yaram. Moo tax man ak ñi mel ne man ëpp nañu di waxtaane lis fa daj. Waaye la ñuy waxtaane mooy lañ fa jàngee, te muy idéalu société bi nga xamante ne moom la ku nekk war a bëggal sa réew. Muy réew moo xamante ne day am cohésion sociale. Réew moo xamante ne day am li ñuy wax ubuntu, jàppal ma jàpp. Waaye la devise des mousquetaires, un pour tous, tous pour un. Loolu mooy li nga xamante ne moom lañ dund ci kaso bi. Di nuyu ki nga xamante ne rakam la. Bëgg moom mu jot la ci ay kàddu, incha Allah.
Baal ñu taxaw nii si kanam.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man li ma bëgg rek mooy mu génn, parce que deful dara. Te ñun soxla nañ ko suñu wet. Parce que kenn bëggul sa mag di nekk ci ay anam yoo xamante ne neexul. Te moom deful waxul, ndax musuma ko gis mu nekk di saaga ak di def yu kenn xamul. Donc nañ ko génnee, incha Allah mu ñëwaat si ñun.
Incha Allah.
Ndax yow gëj nga koo gis?
Dem naa seeti ko, mës naa dem seeti ko, mais gëj naa ko gis en ce moment.
Ñu ko gisee waxtaan nañ ne yàgg moom?
Waaw, waxtaan nañ.
Nee na ma dina génn parce que moom deful dara. Incha Allah Yàlla baax na, incha Allah Yàlla na génn.
D'accord, ban témoignage nga ñu mën defal si moom, mooy ban jëmm?
Sama mag la, nit ku baax la. Ndax sama mag yëpp nit yu baax lañ, moom tamit sama mag yi la bokk. Nekkul nit ku bon, nit ku baax la, ñun ñëpp xam nañu. Fii lañ dëkk si Sicap Baobab, ñëpp xam nañu.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay masawu bu baax.
Jërëjëf.
Masawu bu baax.
Mu ngi noonu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Papiko nag, li ma xam ci moom, ñu koy wax Bayna Gueye, ñun ñu koy wax Papiko. Man maa ngi moom ñoo maase. Waaye Papiko musul maa ngi moom musuñoo werante. Papiko xamee nañ ko waxtu du ko raw. Papiko du tux, du naan. Comme dara lu bon waru woon tax mu dugg kaso. Xëy na loolu ndogalu Yàlla la woon ci moom ak natt bu ko war a dal. Waaye Papiko ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na génn ba ñëwaat sunu kanam. Man sama kër tante laa nekkoon, mais damaa dugg TikTok xool gis muy direct, ma gis sunu affiche su kër 779. Damaa tëb daw, ay daw laa dugg si fii pour man Papiko moo ñëw. Waaye ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk. Xam nañ ñun fi mu toll si ñun. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na génn si jàmm ak salaam. Fekk ñu si jàmm, mu ànd ak wér ak wér la.
Léegi incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf ah mbokk internet yi nga xam ne ñu bàyyi xel ba taxee rek ñu continuer ak yéen.